Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ami internet Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi, comme ni ñu leen koy defale saa su nekk. Tey nag ki ma jàkkaarloo nekk koo xamante ni si Sénégal kenn dootu ko laajte, ndax liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy dawal ci wàllu li nga xamante ni moom moo di journaliste bi, waaye tamit nekk koo xamante ni si Pikinois la, mun nañ ko wax. Mu nekk koo xamante ni si nag ku jege Ama Baldé la, ba tax na tey ma ñëw seet si ko, nar a waxtaan ak moom mii ki nga xamante ni moom moo di Abou Saliou. Abou nag, ginnaaw bi nga xamante ni si combat bi jàll na, bëri show, bëri li nga xamante ni moom moo di ambiance, ma bàyyi la da nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus laataa ñuy xuus.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu mbokk internetu Dakar Plus yi. Di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu àdduna, di nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu képp koo xamante ne fan ci Ama Baldé nga.
Macha Allah.
Képp koo xamante ne tamit ñëw nga ci bis bi, doon supporter Ama Baldé, jël sa doole ak sa xaalis. Ak foo ne ci àdduna bi rek, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom guddal sa fan. Ak ñi nga xamante ne kilifa yi nga xam dañoo bëgg Ama, di ko ñaanal te Yàlla tax. Ñoo xam ne Ama yëg na ko ak yëgu ko.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp mbër maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ñu ngi leen di sant tamit bu baax a baax. Xam ne lépp ñu defal Ama Baldé rek, ñun lañ ko defal. Waaw, toujours tamit di gën a feddali sama diggante kóllëre ak li nga xamante ne mooy sama dëkkuwaay. Que ñu bari jamono ji ñoo fa ne Pikine laa dëkk, dëkkuma Pikine.
Dëkkoo Pikine.
Man booy Géejawaay laa. Man Géejawaay mooy sama lépp. Mais Pikine fii la sama yenn famille dëkk.
D'accord.
Ku ci mel ne famille Balde Balde yi, ñoom Jules Balde ay Ama Balde et cetera. Ñoom ñëpp fi lañ dëkk. Kon dañ ne bu jàmbaar nekkee ci xare, am nga droit gis say mbokk ñu taxaw la.
D'accord.
Amaana ñu bari ñu ngi mooy ci def ay polémique que ne Abou journaliste la, warul war wane fi mu féete, warul far. Voilà, mais far bi dara waralu ko. Lu dul lekk sama deret moo doon jongante ji.
D'accord.
Sama mbokk, sama am di jàmm, di nit ku baax tamit ci suñu famille yi.
Macha Allah.
Am num ñu jàppee ak taxawaay bu mu taxaw suñu biir famille.
Surtout.
Lu ko dalee, maa ngi nuyu tamit tundu Kosara bi yëpp.
D'accord.
Su ma nee Kosara, ñoom xam nañu. Su ma nee Fuladu yi, xam nañ Fuladu yi. Lu ko dalee depuis Bafata, Mafanko, Sinthiang Ousmane, Tarankamenti, Sinthiang Kori, Kosara Gaabu yëpp.
Macha Allah.
Tundu Kosara bi yëpp. Ñum ñëpp, képp ko xamante ni tey jàppaloon nga Ama Baldé rek, di wax ne min jii duwaaji ɗi, Allah ko ni a hoddirino affaire o. Kala ko Allah hoddira ɗum tan wara wonde. Kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni, kala ɓiɗɗo Guinée Bissau, min konngol amen ngol nanangol, min jotto heen kala ñagano men Allah inchallah bi le 7 février hakkunde Ama Baldé e Gris Bordeaux. Allah okka Ama Baldé ndam baɗɗo seddo guy. Ɗum ñaguimi on. Seerenɓe gonɗon ɗo, gonte ɗon, ɓuron nanngude kursaji mon ɗi. Neɗɗo ala ko ɓuuri musidal muɗum ngal. Minen min ngala ko ɓuuri on, onon seerenɓe Guinée Bissau, onon seerenɓe Kolda, seerenɓe Fouta Diallo, seerenɓe kala ɗo aduna goni, min ngala ko ɓuuri on. Jërëjëf, continue.
Machallah.
Loolu dama doon, xam nga rek.
Pël yi neex na.
Waaw, mbokk pël yi, il faut ñu nuyu leen tamit.
Il faut ñu nuyu leen, lu am
Dëgg la, xam nga làmb dafa metti. Dëgg la.
Alors am na solo, macha Allah. Ginnaaw bi nga xamante ni combat bi jàll na, bëri na nag li nga xamante ni moom moo di polémique, bëri na coow. Waaye tamit jàll na si jàmm ak salaam, ñu koy sante suñu borom ndax yombul woon. Ban analyse ngay def ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji?
Waaw, analyse bi may def mooy polémique bi ci am, daanaan bu daanoo coow li fekk mu bari.
Dëgg la.
Waaw, keroog ndaanaan moo ñëw daanu. Wanewul yaafus, wanewul ñàkk fayda, wanewul dara. Jàmbaar la, ku am ngor la, ku gore la.
D'accord.
Si Ama ci condition yi mu bëree combat bi, ay conditions yi difficulté, ay conditions yi grave la.
D'accord.
Conditions yooyu noonu, mbër beneen mbër bu mu nekkoon bu dul Ama Baldé, billaahi wallaahi doo bëre. Billaahi wallaahi Doo bëre.
doo bëre. Kon doy na waar.
Mais 5 ans yi bari na. Ay mbokkam nomm nañ ko.
D'accord.
Ay fansam nomm nañ ko. Mu ne xaaral ma ñëw bëre. Tax ko contrat bi. Dañuy bañ a wax benn wax nit ñu fa nekk dañuy jël pour salter victoire Modou Lo.
D'accord.
Déedéet, salter ñu victoire Modou Lo. Modou Lo yàlla na ko ndam di jëkk.
Amin, amin.
Na ko féete ay mbokkam. Xam ne làmb noonu la woon.
D'accord.
La ci neex, la ci am ci làmb ja, Yàlla dogal na Ama moo ko def.
D'accord.
Moo fecci, moo duy stade mu fees.
D'accord.
Ñoo communiqué, ñoo wax wax ji.
Ok.
Yàlla jël xool ka ko neex, mu jox ko ndam li.
Jox ko ndam li.
Mais am na lu bari yoo xam ne dañ ciy def ay code.
D'accord.
Parce que mbër mi, ku gëm Yàlla la.
D'accord.
Ku bëgg Serigne Saliou la.
Macha Allah, suñu sang bi.
Billahi wallahi tallahi. Amaana wax yi ñuy wax nii sax gënalu ko woon.
D'accord.
Mais nag day jot ñu wax.
D'accord.
Wax ji may wax sama engagement personnel laay waxee. Xam nga, am yu ndaw yu ma bëgg a leeral sama digganteeg doomu adama yi.
Incha Allah dina leer.
Waaw, li may leeral sama diggante ak nit ñi que mooy ko nañu xam fi ñu ko yaakaar du foofu. Waaw, ay Abu ci côté communication bi, journaliste no dafa far te trop ci lamb ji. Faruma, sama mbokk laa àndal. Ama du sama mbër, sama mbokk la.
Sa mbokk la.
Voilà, waaw, deret daa fort. Voilà, du sama mbër, sama mbokk la. Lamb day jeex ginnaaw suba. Mbokk du mës a jeex ci àdduna.
Day continuer.
Day continuer pour Sénégalais yi bari xamee ko noonu. Waaw, ñu mun ñu loolu ñu mun ma cee comprendre. Ñu baalal ma tamit ci kàddu yooyu. Xam ne famille moo fort. Mbokk deret daa fort.
D'accord, alors am na solo, mais ginnaaw bi nga xamante ni kii di Ama Baldé daanu na, fi nga xamante ni moom moo di Pikine, ñëpp sëgg na. Mu doon lu metti loo xamante ni si dañ leen ci encouragé. Waaye dafa nekk loo xamante ni si ñu bëri dañu jàpp ne que Ama Baldé, excès de confiance moom moo ko may li nga xamante ni moom moo di kii défaite bi mu am. Est-ce que loolu noonu da nga koy partagé ak ñoom?
Waaw, excès de confiance. Kenn du dem wuti ji di ñaanal sa bopp li may wuti ma ko am. Ba ngeen jëlee seen caméra bi, jógee seen fee fi ngeen nekk, ñëw ba Pikine, di jël si interview. Boo leen taxoon ne suñ demee duñu fa am interview, du leen ko am.
Non, dëgg la.
Mais gëm-gëm bi ngeen am moo tax loo leen bëgg dañ koy am. Ci nga nit, lépp loo gëm si sa àdduna, loo sa xel mi may, muy loo gëm si yow, da nga koy am. Lépp loo gëmut doo ko am. Yàlla suñu borom ci gëm-gëm lay ànd ak nit ki, ak pas-pas ne lii war naa ko mun a def. Yàlla ànd ceeg yow. Ama Baldé du excès de confiance, mbër la moo xamante ne mbër mu amul benn yoon bi nit di xool Ama di am looy tiit ci moom ci làmb. Ànd na ki mbokkam ñam doon àndal di am. Dem na fa mu doon dem di am. Mais daanu dafa amut.
Waaw, daan la ak daanu rek, làmb moom noonu la.
Ji nga ci biir géew bi ñaari ndam ñoo ciy dugg. Làmb ñaari ndam ay dugg, mais benn ay génn. Mbaa machinel. Yaa ngi comprendre? Def na li mu waroon def. Wanewul yaa fuus de. Ku diriger? Ama.
Moo dirigé.
Prix mu daw cokkaas Modou.
Est-ce que loolu nekkul faute ci li nga xamante
Mais loolu la war a def, bu deful loolu juum na. Ama mooy xale, moo war a diriger. Xoolal, maa war a diriger. Maa war a fecc mu neex. Maa war a daan.
Ah bon?
Loolu mooy yoon. Te lim ñu dig, incha Allah dinañu ko indil. Roi des arènes bi, incha Allahu rabbi, Ama dina ko dégg.
Dina ko andi daal.
Dina ko indi Pikine te dina ko dégg.
D'accord, ok.
Waaw.
Alors su gënee ci moom, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Mais tamit est-ce que jàppoon ni tamit benn instant yan bi dafa diis? Parce que Ama soo ko gisee si affaire yi ak ñi ko topp, da ngay xam ni si kii lim yanu, même bu ko waxul tamit war na mën a diis.
Xam nga fii ku ne sa yan dafa diis, yow mi sa yan dafa diis. Ku ne sa responsabilité bopp nga. Ku ne xam nga li la war ak lu la warul. Xanaa nga bañ. Am na ñoo xam ne li leen war mais dañuy bañ. Ama bokk na ci mbër moo xamante ne nii li ne ci kawam dafa bari.
D'accord, dafa bari.
Dafa bari.
Comme quoi?
Ama ay famille la géré. Ay famille. Musul onku. Musul fëgg bureau kenn. Demul ci kenn. Xaddi wut. Musul nga dégg Ama si lu ñàkk fayda?
Non.
Mus nga dem ci ay boîte fekk fa Ama Baldé?
D'accord.
Waaw, dafa teel a xam boppam. Xam li mu bëgg, xam li ñi tegu ci kaw. Yor famille dak Sénégal, yor famille Guinée Bissau.
Ok, ñaari famille la yor kon.
Waaw.
Ah bon?
Ah, famille baayam ak ay mbokkam ak ñëpp a ngi Guinée toog di. Ñun ñi ñu ngi Guinée di. Ñun fii dañ fi ñu wut si rek di.
D'accord, kon ay Guinéen ngeen.
Ay double nationalité, ay Bissau Guinée pire lañu. Ay pël firdu lañu, pël lañu.
Ok, d'accord.
Ñun Balde lañu sant. Yaa ngi dégg? Déjà kooku. Te barke Seydina Muhammad, billahi wallahi tallahi, Ama yorul xolu mbër. Billahi wallahi tallahi.
Xolu mbër.
Billahi.
Maanaam?
Xol bi dafa rafet, dafa baax.
Nga bëgg ni mbër xolam rafetul?
Ma dama bàyyi.
Ah.
Am na mbër yoo xam bari yi nekk jamono ci si làmb, lu ñu am ñoom koy lekk ak seen bopp. Ama lu am jox na ko ay xaritam ak i mbokkam.
D'accord, day yaatal daal.
Waaye mais loolu mooy yoon. Ama bu ko neexee dawal ci oto yi rafet yi, dëkk ci building yi. Mais loolu lépp boo gisee defu ko. Lépp lu mu am da ko bokk ak ay xaritam, bokk ki mbokkam. Ku mel ne moom jafe na ci àdduna. Am na nag, mais dafa raar ci xol bu rafet.
D'accord, ok. Alors li nga xamante ni moom moo di 100% Pikine bi, xaw ma 200% sax mun nañ ko wax. Dañu gis ñu bëri di kaas ni que dañu absenté trop ci li nga xamante ni moom moo di ginnaaw Ama Baldé.
Sama yoon nekkul ci Pikine gu ànd ak gu àndut. Man Guédiawaye laa dëkk, bu leen neex bu ñu àndati seen àdduna ñoo xam.
Ok.
Mais naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy ni seetaan gi nga xam ne seetaan nañu Ama Baldé?
Dégg ma wax la benn affaire. Pikine ba ñu xoolee ba Modou daan Ama Baldé dañ waye di ci làmb.
Ah bon? Lu tax nga wax la?
Waruñu ñoon xoolee ba Modou Lo di daan Ama Baldé. Défaite Ama Baldé, Pikine am na ci part de responsabilité.
Ah bon?
Billahi wallahi tallahi.
Naka ci kom ci nan?
Pikine ni ñu mobilisé démb. Magu Pikine topp ginnaaw Eumeu Sène.
D'accord.
Balla Gaye Boy Niang ni magu Pikine mobilisé woon ànd ak Boy Niang. Ama Baldé Modou Lo, lan moo tax benn magu Pikine gisuñu ko ci? Dëgg nag ci ñenn magu Pikine yi nee nañ kenn yëgul leen, dañuy xaar ñu woo leen. Da nga dëkk Pikine ngay xaar ku la woo. Ñun ñuy dëkk ailleurs, dëkk Guédiawaye, ñun xaaruñu ku ñu woo de ñun. Ah, ñun de duñu xaar ku ñu woo parce que suñu mbokk la.
D'accord.
Suñu xol la ñun. Sidin sidin moo yëngu, ñun xaaruñu Ama woo ñu.
D'accord.
Lan moo tax mu ñuy woo?
Parce que ci ngeen bokk.
Dañoo dagg suñuy paas ñëw.
D'accord.
Lu ñu am ñu def ko ci.
Ok.
Man Ama mënu maa may lu ma amut. Amul leen lu ma yaakaar ci moom.
D'accord.
Xam lu ma yaakaar ci moom moom. Mu ajal ma couronne bi.
D'accord. Indi le roi bi.
Indil ma roi. Ma ñu ne ah, le roi des arènes day. Bu ñuy compter roi des arènes, ñu ne famille Balde Balde.
D'accord.
Mus na, Ama Baldé mus na doon roi des arènes. Ni suñu maam defee woon, tojee woon làmb. 128 combats, benn défaite.
Macha Allah.
Kooku Falaye Baldé rek ko def ci làmb. Fodé Doussouba ñëw. Ah. Double Less ñëw. Suñu maam ba muy jógee Guinée di ñëw fii, daa ñëwoon pour bëri si.
D'accord. Mais Abou tamit gisoon ni que absence de Falaye Baldé tamit feeñ na trop trop ci affaire.
Jules Baldé mooy Falaye. Waaw.
Mais Falaye ni mu taxawee woon, est-ce que Jules tamit am na ci place boobu?
Te taxawaay bu raw boobu Jules taxaw na ko. Taaw bu mën na place bu bàyyi Jules Baldé. Parce que Seydina Mohamed mooy baay, mooy nijaay, mooy maam, mooy yaay.
D'accord.
Moom Jules Baldé.
Ok.
Bépp taxawaay bu nit soxla, taxaw na ko Ama Baldé.
D'accord.
Demba Baldé tamit dagg billet France ñëw.
Ñëw, waaw, gis nañ ko mu jooy jooy yu metti.
Demba ñëw taxaw rakkam. Taxaw ko palaasu mag.
D'accord.
Mot ko mag sëkk nag. Jàppale ko ci lépp.
D'accord.
Paate Balde ñëw. Taxaw palaasu mag. Lu Ama doon jàkk ci làmb ba mu gisee ay mbokkam taxaw na.
D'accord.
Man Abu ma bàyyi sama liggéey. Teg samay micro, teg samay caméra, bàyyi sama lépp.
Macha Allah.
Diree ku ñëw ànd ak moom. Kon boog ay mbokkam ñëw nañu ànd ak ay mbokkam.
Kon léegi yow li nit ñi di wax ni que ki nga xamante ni moom moo staffam amul koo xamante ni si mun na ko dimbali, maanaam mag wala koo xamante ni si war na
Waaye dama bàyyi Sénégalais ñoom ñoo bëgg di canaliser si benn wax.
D'accord.
Waxi Modou Lo yooyu, Modou Lo dugal loolu seen bopp, ñu bëgg a dina staff am.
Ah, yaay tooñ Modou Lo, Modou Lo moo la wax
Mais Modou Lo moo tax ne Ama amul staff.
Ah.
Waaw.
Lu tax lool?
Mais ba ñuy daan Malick Niang, lan moo tax wax ñu Ama amul staff? Yow ko àndal 40 000 ba mu fayee ko ay 30 millions, 60 millions, ñu ko amul staff tey ndax perte na combat royal. Loolu ñàkk staff. Am staff moo tax Ama doon def bëri roi des arènes. Ñi amul staff si nga leen ci làmb duñ demee.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Am staff moo tax Ama Baldé bëri roi des arènes.
D'accord.
Ba mu doon staff dina bëri roi des arènes.
Non.
Staff bu baax.
D'accord.
Teg ko ci axe, teg ko ci code. Gérer carrière am. Tournoi TNT 2018 lu ko gën a métti?
Yàgg na.
2019 xaw ma. Zos. Gouye Gui. Tapha Tine.
D'accord.
Ama Baldé. Mu dërëj les trois personnes yëpp. Ñu génn ñu ko Papa Sow mu ngi ni mu dërëj.
D'accord. Ok.
Kooku ñëw génn ak 9 points bigal ko Pikine, indil ndam lu ne. Ama Baldé xam lu ñu desel ci làmb? Toggu mbër di ko lekk.
Ah bon?
Waaw, lu ne defal nañu ko mbër.
D'accord.
Daane noonu mbër nu ne. Yaa ngi comprendre? Ba gars yi naan non la Modou Lo dàq bëre Ama Baldé, man bañ ma laaj am la leen wax. Man leen xaw ma ku dàq ku bëre, ku dàq de bëre de. Mais Ama dafa mun a daan, daan la mën.
Daan la mën.
Waaw, dafa mun daan. Comme dañ naan Chris waaw, dañ naan Chris ak Messi.
Mën daan ak mën bëre du
Dañ naan non, mais kii Chris a dàq football Messi de. Man leen mais xaw ma ko dàq football, mais Messi daa mën a dugal. Ama mooy Messi de l'arène, dafa mun a daan.
Mën a daan.
Waaw.
Champion la.
Dafa mun a daan.
D'accord. Alors am na solo, mais tamit ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye, absence am boobu ba léegi Sénégalais yi ñu ngi ci doon wax comme quoi que moom dafa seetaan Ama Baldé, parce
Seetaanut. Dama lay dog, seetaanut. Dama lay dog. Xaaral, seetaanut. CNG dafa am ay règlement yu mu génnee. Ko bokkut ak écurie warul ñëw sa lamb si wàcc enceinte bi.
Ah bon?
Waaye saa kees ñëw na def na lu rafet, mais après CNG mën na ko ci topp. Waaw. Yaa ngi comprendre? CNG loolu ay règlement yu mu génnee la. Pour nit ñi am na lamb dafa am ay règlement, ñun si lamb la, man 99 la maa ngi ci lamb.
Ah bon?
99 ba léegi maa ngi ci lamb.
Abu kon ban âge nga am, Abu yow?
Yaa ngi comprendre? Musuma absent lamb.
Ah.
Amul benn lamb ju bariwul lamb ju ma seetaanul.
Ah, macha Allah.
Lu ko dalee ci maam Njambaan ba ci ay ñoom Moustapha Gueye ñoo la xaw a fekk tuuti seen i jamono. Parce que ñooñu ay 99, 2000, 2000 ñoo la fekk.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Man 99 ba léegi maa ngi ci lamb, musuma am journée lamb bu musu absence ci stade.
Macha Allah.
Bëri naa.
Def naa lu ne ci mbapat.
D'accord.
Drapeau bu ne jël naa ko. Xam naa làmb bu baax. Xam naa mbër la mu mën ak lu mu mëne wut. Xam naa fu mu féete fu mu féete wut.
D'accord.
Damay barke Seydina Mohamed, dimanche da jot ma taxaw jàkk ci làmb, yor sama micro di reporter. Mbër na direct ne ma la mbër mi tey ñëwut. Billaahi wallaahi taalaahi.
Da nga koy xam.
Ñu may
Flair bu lay kii wala?
Mais dañoo xam làmb ñun.
Ah, d'accord.
Xam nañ mbër mu pare mu pareegut.
Ok.
Barke Cheikhul Khadim. Billaahi wallaahi, xam nañ mbër des fois day ñëw du pare daan.
Kon keroog bi nga gisee Ama, leer na la ma parewul.
Keroog dafa pare.
Ah, kon nu mu demee noonu?
Waaw, Yàlla moo ñëw.
D'accord, ok.
Waaw, Yàlla moo ñëwut.
Yàlla waaw, moo
Waaw, Yàlla moo ñëwut. Waaw, Yàlla moo ñëwut. Pare nañ nag ci doole. Pare nañ ci entraînement.
D'accord.
Mais am na leneen lu ne ci biir.
Lu ne ci biir loolu noonu?
Waaw, ci biir làmb ji.
Ci biir làmb.
Du lépp la ñuy wax.
D'accord, dañ ci def code daal.
Waaw.
Mais mën nga ci ubbi tuuti rek. Mais ñi nga xamante ne kii nga junj la junj leen.
Bugguma ñu fan damay tilimal defet. Yaa ngi comprendre?
D'accord.
Mais li ci lëmasu bari na.
Mais tamit wax li nga xamante ni loolu nga gis, tilimal defet bokkul.
Non, xam nga nga nekk xale ñëw si làmb. État di la xeex.
État.
Magu làmb di la xeex.
Oh, yaa ngi wax lu garaaw, état di la xeex, état ko état moom lan moo nekk yoonam si làmb ji tamit?
Mais depuis ba Sonko di tudd Ama Baldé ba léegi dafa am état bi loolu dana Waaw, dafa déranger.
déranger.
Ama yéebi nekkul Modou Lo kese la doon déranger de, doon déranger sax état.
Ah.
Barke Seydina, Ama yéebi.
Ah.
Du Modou Lo lay déranger de.
Mais tamit état tamit dans ce cas moom lan mooy problème am ak Ama Baldé? Parce que ku ci nekk am nga droit far ak
Mais politique bi la rek. Te Ama politique bi, politique xolam la yor, su ko neexee bëgg ku ko neex.
D'accord.
Sonko ko gis. Ama bëgg Sonko, Sonko bëgg Ama, loolu kese la. Li jeunes yi, jeunesse bi liñ bëgg la Ama bëgg.
Kon da nga bëgg ni làmb.
Ñaata fan la xale yi dee ci géej gi?
Bëri na. Trop.
Yoon Nicaragua bi ñaata yoon boy suñu Sénégal bokk na ci ren xale yi gën a dee ci réew mi. Afrique. Sénégal, Afrique de l'Ouest, ñun Sénégal. Ren ñoo gën a deele ay jeunes.
Dëgg la, loolu am na.
Géej gi suñu ñaata ndaw la lekk?
Bëri na.
Mais ñun dañoo gis dëgg, ànd ak dëgg. Sénégal ku fi ànd ak dëgg ñu def la noonu.
D'accord.
Mooy maanaam dañoo bëgg ñëw dëkk dëkk tappale. Mais mbër mi am na droit ne ànd ak ku ko neex.
D'accord.
Ama Baldé bu duggee si urne di voté, kenn du ko topp. Mooy xool ko ne mu voté ko.
D'accord.
Xam na jafe-jafe yu àdduna di dund. Ama xam na dëpp cin lekk bañ a lekk. Parce que dund na ko, xam na ko.
D'accord, mais Abou, attention, benn instant tamit du ma d'accord ak yow. Parce que lan moo tax mooy que ñoom ñaar dañoo bëre jàppante. Mu wër ko ndomba mu daanu.
Waaw.
Mu doon jël boo xamante ne bu leer naa ñu le kenn amul loo si natta.
Waaw.
Léegi foofu lan la fi état mën a def ba tax ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé daan Modou Lo, wala mystiquement bi lañ ko laal?
Déglu ma.
Waaw.
Gis nga làmb. Li mu làmb dafa bari.
D'accord.
Te boo dajul rek waaye di.
D'accord.
Ba ñu ne état moo daan Ama Baldé, ñun xam nañ li lay wax. Duñ ay dof.
D'accord, ok.
Ci lépp nag.
Ci lépp, ci mystique beeg ci doole D'accord, lan mooy expliquer lool?
Ci lépp tout. Man may wax ak yow, ñun làmb lañ xam.
Vas-y.
Ba ñu suba làmb ji samedi bi. Minuit maa ngi stade.
D'accord.
Pape Sarr du ma bàyyi ma fen, mu ngi may dégg.
D'accord.
Pape Sarr ñëw si stade bi. Ay homme de tenue ne Pape Sarr na fi jóge.
Génne ko foofu arène bi.
Indi ko problème, coow lu bari.
D'accord.
Ñu am jafe-jafe yu bari fa am.
Ok.
Waa kër Modou Lo ñëw fa. Ñu Luc Nicolaï moo leen yoon dugg ci stade bi, miine stade bi. Maa ngi taxaw, maa ngi gis. Neel benn.
Benn.
Ñu jël jaxase ñu ak homme de tenue, ne ñun ay nit fi lañ, dañuy yàq làmb. Homme de tenue ñëw dugg ba si biir cumukaay Ama Baldé.
Lan lañ doon def foofu?
Ah, nee nañuy sécurité.
D'accord.
Te ñëpp xam nañ ne làmb dafa am lu mu baaxoo.
Ok.
Borom tenue waru dugg ci biir cumbukaayu mbër.
Da koy tojal.
Daf ñuy tojal.
Ok.
Day tojal mbër mi.
D'accord.
Deuxième bi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci enceinte làmb.
Waaw.
Lu ne ñu miine ko ci stade bi.
D'accord, ok.
Promoteur bi ñëw fa. Wàcce fa oto gàllaaj, ñen dañuy wis pour aar seen bis.
Mais promoteur bi am na droit ci loolu wala?
Waaw nag, bañaluñu ko de.
D'accord, ok.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii. Li xew ci géew bi yéen ñëpp gis ngeen ko.
Comme la?
Ama Baldé moo sauvé bis bi.
Moo ko sauvé?
Waaw.
Ci nan?
Ah, mais Père Tafa, gis ngeen lim sànni Ama image yi.
Loolu sax dinañ ci ñëw, tegal foofu sa baaraam nga continuer ci lancé bi.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Kon boobu su ma nee Ama moo sauvé bis bi, moo sauvé bis bi.
D'accord.
Ñu bari nañu ci polémique. Tapha Gueye li mu sànni Ama léegi léegi amaana mun na see bañ a am benn intention bu bon.
D'accord.
Mais bis bi toll noo xamante ne nii. Laisser deux da cee gënoon.
D'accord, mais wax nga léegi lu am solo, muy ki nga xamante ni moom moo di promoteur bi di Luc Nicolaï, que da doon wis ay garab ci li nga xamante ni moom moo di arène bi. Loolu noonu da ngeen ci am benn soupçon boo xamante ni si dafa jëm ci wàllu moom, maanaam mu faral Modou Lo que
Non, mën na, en tout cas daal ñun daal loolu seen ñoom ñoo xam seen yëfu bopp la. Mais ñun lu ñu mën a xam mooy ñun suñu jëfi bopp ñun. Xam nga fi mu ne nii boo déggee am na lu bari mënuñu koo wax. Defet bu ñëwee, loo wax ñu ne la mu daanoo tax.
D'accord.
Yaa ngi comprendre? Mais ñu ngi ñaanal Ama Baldé bu baax a baax a baax. Modou Lo yàlla ko ndam di jëkk.
D'accord.
Waa Parcelle, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax. Làmb ji jeex na. Ñu ngi sekk ay jàmm. Xam nga. Waaw, na nit ñi xam ne Ñoo bokk Sénégal.
Sénégal ñoo ko bokk.
Dañ doon jaay bés bi. La ci amoon am na ca.
D'accord.
Xam nga. Ñu bari ñu may saaga rek. Xam nga, waaw.
Saaga ndax la?
Saaga yi dem.
Ndax taxawaay bi wala?
Saaga yi fu ne. Ñu may wax lu leen neex.
D'accord.
Pour ma libérer leen seen bopp yi, pour mu lii.
Pour ñu libre.
Pour ñu dégg.
D'accord.
Ama du sama mbër, sama mbokk laa àndaloon.
D'accord, alors am na solo. Mais ki nga xamante ni moom moo di Père Moustapha Guèye, souligné nga ko tout à l'heure. Comme li nga xamante ni moom moo di sànni na ko Ama Baldé ci ni ngeen ko waxee. Mu jur polémique ak problème bu bëri. Pour yéen loolu lan la si jublu woon? Ak lan mooy problème bi? Wax ji bëri na trop ci moom.
Moustapha Guèye du mbër bu mag la.
Waaw, loolu am na.
Luñ ko tuddee bés bi.
Lu nekk ñu tuddee ko bés bi, waaw.
Bés bi ñu ko tuddee. Dafa waroon yem ci bésam.
Dëgg la, neutre.
Neutre.
Ok.
Mbër mu mag xam na luy daaneel mbër.
D'accord.
Mbër mu mag, jinne lu mu màgget màgget yor lu jommal gune. Waaw.
D'accord.
Néew ñu moo daan Ama Baldé. Moustapha Gueye mënul daan Ama Baldé. Bu mu nee daan Ama Baldé na ngeen indi du may ngeen Gris Bordeaux indi.
Waaw.
Na indi ngeen bu indi ñu duma ko daan ko. Bala ko Gris Bordeaux duma leen daan leen.
Ñoom ñaar D'accord.
ba diri leen stade bi génne leen. Yorul lu daan Ama.
Ok.
Buñ ko may buzz. Xam nga. Ay non, Moustapha lim sànni Ama Baldé muy xoggi mbagg du tus. Yorul leen lu daan Ama Baldé.
Ah bon?
Soo amee lu daan Ama Baldé nañ def face face Moussa dégg roi des arènes.
Ah non, gisaguma ko de.
Kan moo ko fa jël?
Li ma xamagul. Xaw ma nag.
Waaye nañu bàyyi ay Moustapha Gueye, yorul lu daan Ama.
Ok.
Bu ñu amee lu yor daan Ama nañ ko ngemb Gris Bordeaux la seet ñëw.
Ok.
Ñu duma ko dumay met daan ko. Duma leen ba duma waa Fass diri leen. Génne leen stade bi. Amul luy daan Ama Baldé. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Loolu xëy na gaa yi gàtt gis-gis rek la. Tombe bara ay gaaf rek la. Am na lu mu jël sànni mu jéggi Ama la ñu ñëw am defet ñu gaa yi bari jox ko baraamu tuuma. Du yoon bis bu mel noonu xawal kii, mais amul du benn intention. Du daara du tus, buñ ko sax may valeur.
D'accord.
Loolu du daara, barke Serigne amee loolu daanu Ama Baldé, billahi wallahi.
Mais tamit yéen tamit acharnement bi ngeen am ci moom.
Voilà.
Parce que fi ne nii waa Pikine ñi ngi wax rek jëmale ci moom, comme xam ngeen ni doon na loo xamante ni si wàññul Ama Baldé daal, lan moo tax acharnement bi ngeen am ci kaw?
Lu ko wàññi Mais du ñëpp a xam lambu de. Waaw, du boo yëpp a xam maîtriser lambu de.
D'accord.
Waaw, lamb dañ koy maîtriser xam ko. Loolu du dara. Moustapha bu amoon dara bu yoroon luy daan Ama Baldé, mais lu tax indi ko contre Yékini jël roi ba? Waaye doo ma bàyyi.
D'accord.
Waaye sénégalais yi ñoo gàtt gis-gis. Loolu du tous. Père, loolu du dara. Ñun jàppaluñu si dara.
D'accord.
Lu amoon la da waroon sànni kese la, sànni nga ko jeex na. Taxul ñu daanu ba amee luy daan mbër.
Yéen a ngi jënd glace de, waxoo leen woon lii ci interview.
Non, loolu ak ña koy wax la, man du ma wax loolu.
D'accord.
Man lamb xam lamb.
D'accord.
Loolu du dara. Bu amee luy daan mbër na ko jox Gris Bordeaux mu ñëw.
Mu ñëw.
Waaw, loolu kese la.
D'accord. Alors mais tamit dañu gis ki nga xam mën nañ ni fan sa Ama Baldé la, parce que dafa sànni Dafa sànni benn affaire ki nga xamante ni moom moo di Papis moo ko fente.
Nañ bàyyi polémique yooyu quoi.
Loolu noonu tamit est-ce que nekkul loo xamante ni?
Waaw, loolu affaire supporter, loolu du ma si wax.
Ah, loolu affaire supporter même est-ce que moom tamit doon woon supporter moom père Xaalis?
Non, loolu Ah, loolu
moom père kii père Moustapha.
Loolu ñoo xam. Ba am na droit far ko ko neex na, wax dëgg yàlla. Parce que mbërëm suñu adversaire la.
D'accord.
Waaw, dëgg loolu moom am na ci droit, wax dëgg yàlla moom. Waaw, loolu moom am na ci droit.
Mais acte boobu noonu supporter bi def, noo ko gisee?
Loolu lu ma ci semaine si loolu.
Mais noo ko gisee laa
Waaye ba ma loolu aw ma ci benn gis-gis.
D'accord, yow ànd nga ci daal.
Ànd aw ma ci gis-gis, nga ànd nga ci. Waaw.
D'accord.
Loolu
Mais li lan ngay wax ci ñu bëri li ñuy wax ni que da ngeen a ñàkk ba pare bëgg a ñànk, maanaam wax ju bëri ji yëpp bëgg a.
Fan la ñànkee?
Ah, wax ju bëri ji boobu ba léegi yéen a ngi àbb micro yi di wax rek.
Fu ñu waxee?
Ah waaye bàyyi li ngay Ah, bëri na kay, wax jaa ngi.
Da ngeen fi dégg wax. Ah, yéen saa bu leen xëyee langal seen micro rek seen caméra di wër nit ñi.
Gis nga, génn si li ma la wax, li ma la wax xam nga ko ba dee.
Ñoo ñànkiwuñu ñun saa bu ñu déggee. Ñu ngi ñaanal Modou Lo, di ñaanal Ama Baldé. Ba làmb ju jeexee keroog, man dema personnel kii woo na ma téléphone. Ibulaay.
Ibulaay, d'accord.
Waaw, waxtaan nañ, ñu tooñante, mu ne ma tey daan naa sa nijaay, ma ne ko ay yàlla loola dogal. Xam nga, man parcelle amu fa sens interdit de. Ñu gari ay yéen ñoom Mbacke Faye, ñoom Clemenceau, mbër yooyu yëpp ndeysaan dañ doon déggante. Su may waay lañu. Ba làmb ji làmb am ba mu amee nag. Waaw, ku nekk na change.
D'accord.
Bu lamb jeexee na relation yi àndaat, mais Yàlla dafa dogal ne ñun ñëpp kenn mësul wax sa morom lu ñaaw, kenn mësul wax sa morom leen lu bon. Ba ku ci sa morom day sëgg, kenn di sëgg, ñëppay siggi. Ibulaay nit ku baax la, suma xarit la. Xam nga ñoom Serigne Ndiaye Papis, ngénte Papis kenn jiitu ma fa. Maa ngi toog ci ngénte la. Xam nga ànd ak ñoom grand Ibulaay ak gars yëpp, ñoom Jamaïcain, nit ñu baax. Promoteur yooyu. Ibulaay dafa baax, Jamaïcain, Mansour Ba. Ñoo ñëpp ay nit ñu baax lañ. Di ñaanal tamit journée Mansour Ba bi. Le 19. Ah, diggante Siteu, Lac de Guiers. Na ci Sénégalais yëpp ànd jàpp ci, presse bi ànd ci liggéey bi. Ngeen jàppale Mansour Ba bu baax a baax ci journée boobu noonu. Voilà, di wax taw féex rek, barke Serigne Touba. Amuñu benn xarma Yàlla ak li nga xamante ne mooy gars yi. Di wax ne ñun bég nañu bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu wér. Yàlla li la dogaloon, que le maire gagne. Yàlla may na Modou Lo ndam la. Di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jëkk. Ama Baldé mu ngi si ay tànkam, ñu ngi si ay ànd ak mbokkam, ñi préparé suñu combat la 7.
Waaw, combat boobu noonu naka nga ko gisee moom ak.
Dara li ma waxoon démb ak barki démb laay wax. Ama Baldé fépp fu muy bëri ci àdduna moom laay faral.
D'accord.
Mooy sama deret, mooy sama mbokk, te lépp lu mu dugg Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Defal ndam lu sedd guy. Kam mu neex, xool ma lu si neex nit ak lu si naqari nit. Am fii journaliste ku ne am nga mbër. Man aw ma mbër. Mbokk laa am buy bëre.
D'accord.
Li may wuti feneen su ma xamee sama kër du ma ànd ak moom.
Dëgg la, mais yéen a ngi koy pare bu baax.
Mu ngi koy waajal incha allahu rabbi. Di nga koy waajal bu baax a baax a baax. Di mu ci ànd ak ñi mu ci àndal ñëpp la ciy àndal rek. Waaw, xam nga tàngalaat ceeb bi ba mu ñor rek ñu tegaat ñëpp, ñu woo ñëpp ñu ñëw lekk. Waaw, loolu kese la.
Léegi ndel yi nag, ndel yi, xam nga ndel yi tamit jar nañu wax, jar naa wax. Naka ngay dundee ndel yi moment bi?
Loolu slogan la rek.
Est-ce que duñ leen jékki-jékki ñu romb leen rek tàpp leen?
Est-ce que man watu naa ndel?
Non, yow la moo tax watu woo?
Ah, loolu slogan la rek.
Da ngaa war na watu nag, bëre woo dara.
Loolu slogan la rek.
D'accord.
Waaw, Ama lu mu indi rek day neex. Fi la indi caw sa xiir.
Caw sa xiir.
Waaw, àdduna bi ñëpp uti xiir. Ñu indi ndel yi. Fi mu ne ñëpp a ngi ndelu. Yow seen waa kër ñëpp a ndelu.
Non, non, ñun koy.
Dégg naa sa papa sax dafa ndelu yow. Ndel bu rëy dégg naa. Journaliste yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu bëgg Ama Baldé ngeen, seen taxawaay gis nañ ko si lamb, yéen ñëpp seen ñaan yi jot nañ ko. Moo tax xam naa ñu boycotté leen si lamb ji. Ne doo leen dugg, da ngeen a ànd ak Ama Baldé, dañ leen jox ngeen miine Modou Lo. Waaw, yéen ñëpp lañ téye. Loolu lépp xam nañ système bi li ko waral. Dañ ne yéen journaliste Ama Baldé ngeen faral.
Ñu tere ñëpp lañ fi nekkal de.
Waaw, ñu tere leen dem yenn milieu yi.
Waaw, gis naa ñoo xamante dañ leen a téye ci.
Ba leen waxalee Yàlla.
Open press yëpp lañ dugg, mais am na ñu bëri dañ leen a téye ci.
Ba leen waxalee Yàlla.
Fii nii.
Ba leen waxalee Yàlla. Ba leen waxalee Yàlla. Ba leen waxalee Yàlla. Interview boo leen bëgg, Pikine ngeen koy amee.
Ah, fépp la ñuy am nag.
Non, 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 xaaral rek. Ay, du la ma bàyyi.
Sérieux, parcelle dañuy am, man interview dama koy am parcelle di, man ñëpp benn lañ ci man.
Yaa ngi comprendre?
Ah.
Ñu ne leen da ngeen a faral Ama Baldé, ñu boycotté leen ci làmb ji. Journaliste yi. Mais am ngeen, waaye du la ma déglu.
D'accord.
Waaye man maa seen mbokk yi, maa seen dara. Fi ma far ngeen di far, loolu fara force la.
Ah, d'accord. Alors Eumeu Sène Tapha Tine, naka nga gisee làmb jooju?
Làmb ju neex, que le meilleur gagne.
Dimanche la incha allah.
Waaw, dimanche que le meilleur gagne. Foofu mënuma fa, que le meilleur gagne laa fay wax rek. Parce que foofu damay indi bientôt logique bi liggéey. Wax ne foofu nag sama liggéey lay topp.
Tey da ngay liggéey daal, tey doo kii.
Waaw, non, aw ma ci mbër, aw ma ci mbër. Voilà, mais nag xol bi am na ku ci ne.
Waaw, doon ko.
Sama xol.
Day ma ko.
Di ñaan ci làmb ji.
Ku ne ci xol bi.
Waaw, am na ku ne sama xol. Koo xamante ne nii dama koy, Yàlla dafa yàgg def ma am ci moom yërmande. Ci làmb. Toujours rek saa buy bëri rek dama koy ñaanal sama ñaanu xol. Yàlla ko Yàlla defal ndam ci lépp lu muy def. Yaa ngi comprendre? Mais nag làmb jooju moom que le meilleur gagne.
Mais est-ce que mën nañu xaar kii Ama dem ànd ak Eumeu dem comme ni Eumeu defee woon ñëw ci fee nga xamante ni.
Incha allah bi mën na nekk. Ah, incha allah, parce que Jacob Baldé da ciy bëree. Waaw, Jacob da ciy bëree.
Mais boobu Jacob moo ko yóbbu comme ça mu dem rek gunge ji Eumeu.
Bañ a am gunge Eumeu, ñuy gunge Eumeu.
D'accord.
Ama da koy gunge. Waaw.
Kon baax na. Mais tamit avant ñu tëj rek, benn question rek, diggante ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang ak Modou Lo. Ak nga poccool yi nga xamante ni judd na diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Ñii nee nañu li tax moom ñëwul mooy que dafa bëgg a bëri ak kii jël roi bi, yooyu noonu yu sew yooyu noonu ci biir. Est-ce que lamb jooju noonu lan ngeen ciy wax? Ak
Boy Niang Modou Lo, lamb ju neex la.
D'accord.
Makan Mbeng sama xarit, Gaston Production. Gars yi tëggu ko. Di si ñaanal équipe de Gaston Mbengue yëpp. Di si ñaanal équipe bi yëpp. Ñaanal ñoom Modou Anta Ibrahima. Yàlla nañ ci Yàlla may taxaw am solo.
Bañ dem ca bés ba. Sama yoon néew ci làmb jooju nga ma laaj. Ñoo xam.
Léegi li ñu wax li ko.
Ku mën sa morom duma.
Alors.
Ku daan yaa xam. Di ñaan ci bis boobu jàmm ak salaam. Di ko ñaanal Sénégal.
Kii Pikine la dëkk, di nga ko daan yaa
Ah, man damaa dëkk Pikine, sama yoon newul Pikine de, man Pikine Ama rek moom fi indi. Waaw, di nga damay ñibbi nii.
Mais li ñu wax ni que problème bi judd.
Barke Sey, xaw ma ci dara.
Kii dafa
Te nga tëj ci émission bi, billaay xaw ma ci dara, bu ma dugal ci yooyu. Man détail yu ma añi yu ma naan yu ma ataaya waxtaan yu ma. Waaw.
Léegi mooy acte boobu noo ko gisee?
Barke Sëñ Tuubaa, xaw ah, ñu ngi wax loolu.
Waaw, ñu ngi koy wax kay.
Barke yëguma ko, barke yonent bi yëguma loolu.
Génn si li nga nekk, ci dëkk bi nga nekk.
Ay waay, man dama man fañ ma war a mise à jour lu bari du ma ko gëstu. Man Pikine xamu fi dara, man Ama rek laa xam.
D'accord, xam da ngay lëre, mais garaaw tàggalu mbokk internet.
Pour man waaw, di tàggatoo mbokk internet yëpp rek, ah, ñi seetaan Dakar Plus, di nuyu Kalidou, ah, bu baax a baax, di wax yàlla na Yàlla yàggal jàmmam, di ñaan si réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp. Bu dee wax naa fi leen lu débordé rek, ñu jégal ma te xam ne nit motut. Yaa de mun naa waxee waxu xale, mun naa waxee tam fougue de jeunesse, mais lépp lu ma wax rek bu blessé na doomu adama, dama jéggal rek te Yàlla tax. Xam ne waxi wax moo metti. Mun nit mun na wax dara fa ne mooy defar, fekk ne mu ngi blessé. Mun nga wax dara fa ne mu ngi blessé, fekk ne am na lu mu defar. Maa ngi ñaan loolu Sénégalais ñu jégal ma bu baax a baax ci loolu. Di wax ne ku may xool ci mbër mi nag da nga may mere. Bu leen ma xool ci mbër mi, xool leen sama jëmm man Abou Sefa. Mbër mi sama lépp la, surtout du ma taay di ko wax. Parce que dafa am lu bare bare lu ma jànkuwanteel ci làmb ji. Pour rek ma maanaam ma libérer nit ñi. Waaw, di man làmb mooy sama métier, ci laay liggéey, ci laay tedd. Yaa ngi comprendre. Mais nag sama mbokk bu amee dara dem ci xare lu toll ne combat capital, damay ñëw sot ànd ak moom. Lu ma xam def ko ci. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaan ci réew mi, di ko ñaanal àdduna, ndaw ñi, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ak salaam, lépp lu leen bëgg seen avenir Yàlla may leen ko. Yéen ndaw ñi, bu leen yàkkamti. Waaw, bu leen yàkkamti, incha Allah bi lépp dina ñëw. Waaw, lépp dina ñëw. Nañu fàttaliku rek ay jamono ci du tuuti rek ci àdduna. Ba nga ñëw mënuloo sa bopp dara. Ba nga ñëwee ba mënuloo sa bopp dara, ba am sa benn 300 000, sa benn 1 million, di ko demee ci gaal. Mais góorgóorlu leen, dëkk bi métti na trop, mais góorgóorlu leen rek. Yàlla gis na lépp. Bu suñu borom mooy jël ay nattam di ko teg ay doomu adama. Saa bu nomee dina deñ, dina deñ. Jaa ngeen jëf. Di leen ñaanal bu baax a baax, ñaanal seen waajur yi. Seen waajur Yàlla leen Yàlla may ay xolu muñ. Àdduna noonu la, métti na trop. Di jaale ñëpp ñi dee ci géej gi. Di jaale ñëpp nag. Waaw, di leen jaale bu baax a baax. Jërëjëf.
Papito Kara, suñu mbokk boobu nga xamante ni si des na si géej gi tamit, ñu di ko jaale bu baax a baax Sénégalais.
Dëgg la, Papito Kara lu wér la, ndeysaan, métti na trop, ndeysaan.
D'accord, ami internet, kon loolu lañ leen andiloon tey, ki nga xamante ni moom moo di Abou Sefa, di ko gërëm si disponibilité bi, waaye tamit di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñu topp saa su nekk rek ci wóolute bi ak confiance bi nga xamante ni am nañ ko ci ñun saa su nekk. Leen wax ngeen wéy di abonné, di commenter, di partager, parce que di jot suñuy di bës cloche de notification bi pour ngeen di jot à temps suñu ay vidéo. Fada Rasoul mu Serigne Saliou moo leen nekk leen ci micro bi, di gërëm bi nga xamante ni moom moo di Ibrahima. Xam naa
Li ma la ko faral Ama Baldé, Ama Baldé taalibe Serigne Saliou la. Jërëjëf.
Non, Ama bu loolu jàllee sax sama mbokk la, sama deret Voilà, sama deret la, même bu du Serigne Saliou bi sax sama deret la.
taalibe Serigne Saliou la de.
Mais nag Yàlla moom moo dogalee nii, ñu koy encouragé bu baax a baax, di félicité Modou Lo, nga xam ne lépp Sénégal la te dara génnu ci Sénégal. Nañu rafetal rek, moo am solo.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.